Ci.
Maay bisi daal benn mbër bu siiw laay génnal.
Kooka la noonu kii yóndeel kan la?
Xaaral ma yónnee la message.
Man bu ngeen mel naan ku siiw, da ngeen di njëkk a envoyé photo ba pare. Da ngeen di ah, parce que xam ngeen ne boo waxee siiw man dina waaw mbër tey lañ lay affiché te xaw ma ban mbër la, waaye yéen du ngeen xool de. Sopp na bi bàyyi sopp mu naan ma xool looy xool xooloo bàyyi sopp fii moom man rek maa fi am droit de regard ah, personne d'autre.
Yónnee naa la turam.
Du dëgg.
Moom la. Yaa yooyu moom da.
Waa léegi.
Waaye de xoolal lu mu yor.
Waaw.
Yàlla sàkku fa ne.
Boo waxee lii naa dugg ci téléphone bi xët la ba nga normal.
Wóor na Yàlla. Lu leen la may defal nag daa galaa nag bu nga fa Yàlla xam lu baax. Waaye lu mu yor moom bu fa Yàlla bopp chargeur.
Si kii yàq na sama xel mi quoi. Li ngeen may def baaxul, barki Alxuraan. Xam man sama xel mi daa ñaaw. Ça veut dire léegi fu ma ko xoolatee rek sama xel bi de.
Galaa dara barki démb la ma may iPhone 16.
Ah.
Ma ne barki démb rek la ma may iPhone 16, mais couleur bu mu jëndal daf maa neexul moo tax. Mais daal mooy loolu daal, xam na teraanga daal, mais daal xam na lu mu yor daal, man moom mooy loolu.
Wuy ma sama modératrice yi, xam nga yéen wóolu naa leen. Tuur moom ku ko fi bind ak ba muy tëb benn lay doon, sarax leen ma rek ngir Yàlla. Ku fi bind tuur ak ba waxuma la muté de, bloqué laa la wax, bloqué. Xam nga bloqué. Waaw kay, merci beaucoup. Waaw kay, jërëjëf. Parce que mbër moom du benn mbër rek moo am Sénégal, n'est-ce pas? Waaw kay, ma fi kenn andi attroupement, man dugguma ci coow benn mbër. Mbër yi nga xam ne seen loxo yooyu ko mbéj sax buñ la ko defee. Gis nga Modou Lo ba mu mbéjee woon kooku ci prank ba, Modou Lo soxu ko de, mbéj la ko may rek, kooku dootu ko defati. Yaa ngi kom man moom buñ ma mbéjee mooy dañ may fi daaw rek. Waaw kay, sarax leen ma rek. Mbër yi moom aw maa ñoom benn coow te bëgguma coow. Ku fi bind tuur bloqué leen ko. Wuy ma xarit léegi yow.
Ay gisi daal maa ànd ak moom mu yóbbu ma benn hôtel. Xam na nag man sama génn bëriwul.
Waaw.
Parce que man kese maa dëkk, appartement laa jël.
Dindil haut-parleur boobu sama xarit.
D'accord, xaaral. Léegi baax na, yaa may dégg?
Waaw.
Léegi nag ñu dem benn hôtel, mais man sama génn bëriwul te xam na moom mooy loolu, bëggul nit yi bëri du ko gis parce que xam na rek mooy loolu daal star la.
Ok, waaye yow bul joxe trop de détails, waaw.
Léegi daal bañ demee hôtel.
Sama xarit, xam ne naa nga dindi haut-parleur boobu, ci suuf nga jëm.
Moom duma lijjanti, duma faale, mais su mu bëggee comme ça iri ma. Bëgg ma def ma lu ko neex si la may soog a lijjantee.
Waaw, caga am nga kay, c'est simple ma chérie, voilà.
Waaw. Su Lu ko neex su paree jox ma xaalis ne ma ñibbil, dootuma lijjanteeti.
Ah, nee na ma waaw. Merci Fatouza. Waaw.
Te man instant bi man mënuma kaa bañal dara.
Ah.
Parce que su ma bañee rek danaan daf may bàyyi te man dama kaa bëgg.
Ndeysaan, bëgg nga ko, bëgg nga poche am, waaw.
Léegi moom lu ne la may def korog moom. Léegi loolu sax musuñu day faw ak man, mais musuta jël liem bi lay jaam bi, mais korog da ko doon jéem a essayé.
Ah, yow waxoo tëdd ak yow.
Waaw, mais danaan faw ak man, korog dafa exagéré.
Jëlal nu yaa ko message loolu. Waa Yàlla baax na. Ah waaw, keroog daa exagéré mu ñëw dugal ko.
Dugal ko metti woon na torop.
Metti woon na, waaye moom ku ko sàkk?
Ba pare korog li génn si man xam naa loolu.
Ma chérie, moom kan moo ko sàkk? Yàllaa ko sàkk wala apprenti?
Yàlla moo ko sàkk.
Ah waa, ay ca ma chérie, ñaata at nga am?
Man 18 ans.
18 ans, ok.
Waaw.
18 ans nga am. Léegi def na ko keroog benn yoon boobu, te benn yoon boobu rek la yem wala boobu ba léegi yéen a ngi ko ciy nekkal?
Waaw, ñu ngi ko si nekkal, ñu ngi ko si nekkal, waaw.
Waa noonu la, continuer. Ma ne ko continuer rek, wala mbaa yaa ngi protégé wu rek?
Ah.
Yaa ngi protégé wu, mu ngi sol kawas.
Mais bis bu njëkk bi la sol, mais li si des yëpp solul kawas de.
Ah, kon yéen daal jëkkër ak jabar ngeen daal.
Waaw, moom jabaram lu ma jàppee, soo waxee mu naan dama lay takk, yaay nekk sama jabar.
Amul kenn moom?
Wax yooyu.
Amul jabar?
Moom amul jabar de.
Ah ah, ma chérie, ayca, avant la safoon, mais buñ la déggee daa mel ni léegi yaa ngi jot neex neex de.
Waaw, instant bi man mënatuma sax toog 2 jours te duma ko def.
Ndeysaan. Ana sa waa kër?
Wóor sax man maay fexe ba gisante moom.
Ana sa waa kër?
Waa kay ñi ngi fi.
Yéeguñu li ngay def de.
Yéeguñu ko de.
Sa famille dañ
Dama tiit parce que damay def lépp lu mu bëgg, dama koy def, damay vidéo sama bopp di ko envoyé, yëpp lay def.
Di wane sa kanam.
Instant bi dama tiit parce que su ma des fois su ma woowee, su fekkee dama génn ma wax ko, mais moom lu ma gam danaan soo ñëw damay publier sa vidéo yi.
Ah, kon moom yor na say taat ba yoraale sa kanam gi ne sa taati.
Waaw.
18 ans la am. Ba ma ci tollee man mii vrai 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 nag laa woon. Ba ma tollee âge bi ay bêtises rek laa doon def. Si góor ñi yooyu dañ la koy def loo. 18 ans sa xel matul, kii xelam matul. Yéen ay mag ngeen di. Yéen a fi nekk daan kii est-ce que ça va? Ça va kay. Lan mooy kii est-ce que ça va? Xale la, 18 ans la am. Xanaa du ngeen dégg? Amul conseiller. 18 ans la am. Ku góor kii dox ci xelam ba pare da koo bëgg. 18 âge u 18 ans boo bëggee góor lii yii la lay def loo. Kii lan laa koy conseiller? Kii du ma mënuma ko conseiller. Bizarrement copain bi daf maa jiitu ci boppam, parce que même bu ma ko ne woon sama xarit bul demati jox déggoo, mënul toog 2 jours te demul laalante ji ak copain am. Ba pare da ko kii nobul copain bi de, dafa dof ci moom. Ci gàttal, kii dafa dof ci copain bi, da koo jàpp ci lal bi, da koo jàpp ci mbëggeel. Même copain bi bu ko joxul un franc laa la wax, bu ko nee ñëwal kër ga dina ñëw. Ba pare daa yor ay lomotif am en plus di ko kiiwee, di ko menacé. Kii mënuma dara ci moom. Man mënuma jël kenn benn xale di la éduquer à la place de ta famille. Ana yaayam? Franchement.
Sama yaay ñoom ñëpp kenn faalewu ma. Man dama ragal sax pour wax leen ko. Awma ku ma waxal, awma xarit bu ma waxtaanal. Dama ragal trop. Instant bi dama tiit parce que ne moom nee na à tout moment mën na publier samay vidéo.
Yow, an sa papa?
Sama papa mi ngi fi.
Sa papa moom lu mu moom tamit daa toog rek di seetaan njabootam. Yow daal seen kër kenn amul surveillance foofu, foofu amul surveillance.
Déedéet, man moom su may génn sax man moom sama.